Bu leen ko kenn nettali. Vidéo bi nag mooy invitation wu ñépp ba booba.
Ay waay, junne ngi nii, waaye maa ko gëj a am. Ay waay, maa gëj a yor junni.
Expulsé de chez lui pour avoir contracté plusieurs arriérés de loyer, Baye Gor a bénéficié du soutien d'une bonne volonté. Góor gu baax googule jël benn nekk ci ay këram, dal di ko jox Baye Gor ndax mën fa nekk ak soxnaam. Waaye nag du Baye Gor kese moo nekk ci kër ga, ndaxte am na yeneen ñetti locataires yu fa nekk. Chaque jour que Dieu fait, on assiste à des querelles entre le surveillant et les locataires. Kon nag mbokk yi, toppaleen seen série Baye Gor ba xam nag fan la wànnent di mujj ak i gëtam.
Maa nag balaa ngaa dem di nga fi bàyyi dépense su kër gi moom.
Auzu billah nga put ma la la xawla wala.
Kon da ngaa bokk ci ñu waroon wàcce bagage yi.
Laa ilaha illallah.
Ah, loolu dañuy
Man may yenu, man bañu ma dara. Naa am lu ma yóbbu sama kër rek. Dama bëgg nag bés ni tey ngay ñëw heure boo fi ñëw heure kër gi dootu fi duggati, dégg nga ma bu baax li ma la wax.
Dama bëgg a yëkkati avec. Avec boobu. Waaw, looluy dëgg.
Samay projet boo ko xamul dinaa la ko wax. Man Europe xam nañ ma, damaa dem bitim réew liggéey indaale samay projet.
Yow bu may kaas da nga war di kaas. Yow mën a bàyyi di tëj ndox mi nit ñi di jaay ndox mi nii.
Man laaj ma fan laa def.
Fan nga def?
Def naa Ngaay, def naa Kébémer, def Sakal, def Pekes.
Waa koñ ba kaay leen.
Waa Lamine.
Root fii kër Baay Jibril Baay la.
Waa koñ bee ñëw leen.
Fu ñu jëm?
Kenn du fi root.
Lu tax?
Fii kër Baay góor gi la.
Fii de neexute dëkk moom.
Yéen fii da ngeen di fay am dañ leen ko aal.
Ñun bu ñu abaloon fii génne nañ yàgg na.
Doo lekk ci ginaar gi.
Munoo maa tere lekk ci ginaar gi.
Da ngaa war a ceeñ. Every time yow yaa ngi coow, yaa ngi xuloo.
Temps yi nelaw ma dara lu dul jëlal pouvoir bi, jëlal pouvoir bi, jëlal pouvoir bi.
J'ai trouvé une maison de production.
Ah.
Waaw. Tu me rappelles Sylvie Vartan.
Sylvie Vartan.
Oui.
Dieng ñëwoon na fi.
Lu mu la wax?
Dieng de moom dóorul faywul àttewul xeex nag.
Tey nag mën na yónni maay dóor, maay atte, maay xeex, maay fayoo.
May koor yàlla may na ko de.
Comme du robinet yàqu.
Dafa robinet pour mu baax.
Mais ma kenn woowetu may koor.
Léegi kon ban tur lañ koy woowee léegi? Ma xam.
Mooy sëriñ uti ko.
Wuy ma lekk ko noo ko mën a lekkee xaas la.
Kaar. Xagar sadi.
Lii daal fii ku fi dugg rek dégg wolof.
Mais sa xam-xam boobu nga la wax mu ngi si yow ba léegi wala dafay falaas rek demee?
Man de damaa am ampoule bu yàqu.
Ampoule kese?
Kese.
Nañ dem ma réparé la ko.
Wala léegi da nga bëgg ma jox la preuve si sa bopp.
Kan man mi?
Bëgg nga ma wax la kañ ngay dee.
Kan man mi?
Waaw.
Damaa juum ne la coupé waaye baax na, bàyyi maa ngi ci.
Waaw, baax na.
Léegi mu sotti incha Allah, dégg
baax na.
Ay ay waay
Fayal na nga def.
Maa ngi fi.
Naka tey, nice?
Ça va très bien. Yaa ngi ci jàmm. Ma defaral la nga reer.
Ah.
Nga ne?
Ma defaral la nga reer.
Ok, xiif naa. Bëggoon naa it suba nga am foo ma gunge.
D'accord, amul benn problème. Maa ngi defar reer bi, boo soxlaa nga woo.
Waay. Waay.
Xar mi yaa fi ne, I swear to God, bul sori demee jege ma wax la mboot mbootu mbëggeel gi may dundee.
Ay, juruma ko. Non, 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 juruma ko, hein. C'est pas ma fille. Ah bon? Ah ouais, juruma ko, c'est pas ma fille, c'est pas ma... Oh. Ah, nee na juruma ko, hein. Mais non, c'est... Ouais, ouais, nee na juruma ko, c'est pas ma fille. Ah. Non, c'est pas ma fille, hein. Elle a dit que c'est pas ma fille. Ah ouais, mais juruma ko, juruma ko, juruma ko, juruma ko. Et pourtant, c'est ma fille, hein. Ah, juruma ko. Juruma ko. Ah oui, juruma ko. Ouais, ouais. Juruma ko. Ah, bon. Juruma ko. Ah oui. Juruma ko. Juruma ko. Juruma ko. Juruma ko.
Déggal li, xam naa ni géwél yi daa am bàq bu ñuy wax.
Sénégal maa fi gën jëkkër, su ma neexee mu laaj ci gën. Mais damaa yaakaar ne way boobu man lañ ko wayal, ndax lii bàkk la ci man, miin naa ko. Def sa jàllaa bi rek ci vendredi bii. Ah non, géwél yi dañoo juum, est-ce que du man la ñu wayal tamit? Man su ma neexee fëgg sama dënn ni Sénégal maa fi gën jëkkër. Macha Allah, laf cet, sa vendredi daal baax na.
Ndeye Fall.
Cey.
Honneur bi yëpp damay jëlaat jox la ko. Ndax man xaw ma lu tissu du jar. Tailleur yi ñëw lii, téléphone rek lay wax ak ñoom. Sama mesure sax xaw ma ko. Kon yow yaa mat sa place. Yow yaay jabar bi toppatoo borom këram.
Lépp yow la.
Ba ñu dalee sëy ba tey, yaakaar naa ne nëbboo mësul am suñu diggante.
Déedéet.
Mën naa ne waa koñ bi waxal jàmm lañ ñu tudde. Ndax luñ la wax ma yëg ko. Luñ ma wax it dinga ko yëg. Waaye li ma lay waaj a wax nii, ak nu mën a ñëw rek na nga dal te xam ne ni mu la bette noonu la ma bette.
Ba jàmm la.
Man su ma demee tey ba taq la ba sëy ak yow, sa xarit bi nga doon àndal muy Sukayna moo ma la may.
Sukayna, loolu dëgg la.
Mais dama naan may na ma la. Mais boo amee seetlu jamono yooyu, daf ma la may te àggul ci xol bi. Mës naa la kaa junj nag, mais leeralu ma. Ba ma lay doog a taq, toog naa benn guddi yéex a ñëw lool fanaan si. Ma ñëw fekk nga mer. Waxuma la fu ma demoon. Boobu si Sukayna laa demoon.
Sukayna man?
Mën naa ne dama faa xaw a fanaan guddi googu, sa xarit. Fekk naa muy ataaya, mu am lu mu def ci ataaya ji jox ma, ma naan, ci laa nelaw. Ba ma tiitee si nelaw, dama fekk yaramu neen laa yeewoo. Mais xam naa ne guddi googu du ma ne am na lu ma sekk ak moom, mais am na lu mu sekk ak man. Ndax kuy nelaw moomatoo sa bopp, rawatina mu am lu mu def ci ataaya la xaw ma meew. Ma la ciy jégalu nag, ndax tey laa koy doog a yëg. Sekk googu ñu sekkoon nag maa ngi moom neenu, ndax am na lu ci jóge muy doom.
Doom?
Ma bëgg nga dal. Xam nga sa jëkkër yow. Xam nga lu ma capable ak lu ma capable. Te doom jooju ma lay wax du kenn ku dul Aïcha.
Nijaay, xanaa tey da nga yendu?
Ah, waaye man nan laa yendoo ak atmosphère bi am si kër gi? Doo tudd Fayal, Fayal du la tudd. Ah, tamit kilifa, te man dama bokkul ci kilifa yooyu nga xam ni dañuy ñëw di def yu doyadi seeni kanam mi njaboot. Loolu mënuma ko. Man damaa génn ci armeer yi rek, sama xel ne fi, man dinaa daw ñëw xool am situation bi changé na tuuti, te c'est mon vœu, loolu mooy sama souhait. Loolu moo tax ma ni naa fi jaar. Léegi, mbaa ça va léegi?
Non, actuellement moom dara xewul, mun naa wax sax jàmm mi ngi am nànk-nànk.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Man moo ma wax, xam nga moo ma wax yaa ngi ci biir salle bi.
Moo ma dalal.
Mi ngi noonu, dem na marché.
Ah, dafa dem marché.
Dafa dem marché. Sénégal ak suñuy coutume, Sénégal ak suñuy valeur. Bi ma affaire bi jaaxalee nag, dafa am koo xamante ne dafa taxaw soutenir ma. Muy Dieynaba. Mu jël.
Ban Dieynaba? Kuy Dieynaba?
Dieynaba mooy sama secrétaire bi.
Mais Massa, mënoo bàyyi Dieynaba. Mais tu me parles toujours de Dieynaba, Dieynaba. Dieynaba moomu mooy jaxase sa kër gi. Bàyyi Dieynaba. Ah?
Nijaay, du li nga foog. Dieynaba moom pour wan la bëgg lu ma neex rek, bëgg sama diggante ak Fayal am jàmm. Moo tax mu boole ma ak benn xaritu maaraam, ma ànd fa ak moom. Ndax yow xam nga ni Sénégal dafa bari ay def-def, muy doon loo xam ne dañ koo gëm ñun.
Si la ma yóbbu ma dem toog. Bi ma toogee ak moom, mu xamal ne ma sama diggante ak Fayal du neen, dañoo dëddale.
Dañoo dëddale. Waaw. Mais loolu kan moo ko war a def seen diggante? Kan?
Laaj naa ko ko nag, laaj naa ko ba sonn, mu ne ma foog ma ànd fa ak Fayal ñëw fa, mu defal ma li may defal.
Mais loolu c'est pas possible. Nan nga mën a ànd ak Fayal? Yow Fayal bu la gisee bëgg a dee. Mais c'est ça le problème. Du lu tudd yow bëggu laa gis, nan nga mën a ànd ak Fayal mu dem? Du ko nangu.
Wax naa ko ko, mais sëñ bi daf maa xamal ni ma demal, soo demee lépp dina baax. Ah, man tamit ma ñëw wax ak Fayal rek, Fayal tontu ma. Ma ñaan ko ni bëgg naa nga am foo ma gunge, moom tamit mu d'accord.
Moom Fayal?
Moom Fayal.
Alhamdulilah.
Moom d'accord na pour ànd ak man. Bëgg naa daal su ma demee ba foofu, ah, mu jéem a xam kan moo def lii lu bon lii rek.
Maa ngi doog a xam lu tax Aïcha ñu koy tere Fayal muy bañ. Lu tax Aïcha mënul bàyyi Fayal, Fayal mënul bàyyi Aïcha, parce que ñoo bokk benn deret ñoom ñaar. Su koy na tooñ na ma trop.
Wala nga tooñ ma yow.
Ndeye Fall, dama bëgg nga dal. Yow boo ma comprendrewul, mbedd mi duñ ma comprendre.
Way yow, ki lu muy wax nii? Waa mbedd mi duñu comprendre dara.
Man boo comprendre rek doy na ma.
Man mënuma comprendre, mënuma comprendre parce que li nga ma wax waxuma dëgg gi. Boo ma waxoon dëgg gi, jour ba nga fa fanaanee nga ma koy wax wala ba nga fa guddee, man xawma lu may wax sax, xawma danga faa fanaan, xawma dañ laa drogué. Yow koy loolu yaa ko bëgg, yaa ko sàkku.
Naka laa ko sàkkoo?
Mais sama digganteeg moom amoon nga leneen loo ci ruus ba doom di ci sosu.
Mais ni mu la be.
Man daal góor yi tey jaaxal nañ ma.
Ndeye Fall, bu ma classé foofu si góor yi tey, mësuma laa wax luy de. Écoute-moi, man maa lay baalu àq.
Awma pour baal la te mënuma laa baal.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne mbooleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi looloo ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel boor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar gi, den wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee, moo di ñetti jaaro yi. Benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg ba ci sax sa yooni tukki, ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wàcc, fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am, mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp ma wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow li si xaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Ci góor ñu bon ñi, góoru tey laa lay classé, parce que man musuma laa mooy te foogoon naa ne yow dooma mooy mukk. Yaakaaroo bul ni ma vidéwul, bul ni ma vidéwul. Non, non, dama lay wax dëgg, dama lay wax dëgg. Musuma yaakaar ne yow di nga ma mooy, musuma yaakaar loolu te sama xel nekkul ci loolu. Pour man góor ñi yi may wax yow yaa ci gën, te toujours loolu bàq la ci man, toujours ma bàq sama jëkkër. Tey jii nga may téere si nii.
Gëmoo li ma la wax.
Mënuma la gëm, sa bëgg-bëgg la. Fii ku ni góor baax na sa baay a tax. Yéen ñëpp a bon, yéen ñëpp ay traître. Nga ne ma damaa jug pour wax la dëgg, gaw ma ko.
Yaa doon taxaw ne ma sama doomu ndey la.
Boo ma sama doomu ndey la, mais tey gisuma doomu ndey parce que li mu dund ak yow doomu ndey du ko dund.
Mais li am am na ba pare, nañ jéem a xool solution. Man foofu laa la woo, mais pas li nga may def nii.
Fu ma neex laa lay woo parce que fi nga ma indi tey moo tax fu ma neex laa lay woo. Bala su koy nay woo foofu waroo koo woon a nangu. Boo fa demul woon lii lépp du am. Te ba pare waxoo ma dëgg. Boo ma doon wax dëgg ba bët setee nga may wax dëgg. Góor yépp a yem, ñépp a bon, gisuma góor bu baax. Ndax yéen li ngeen di wuti ci mbedd mi mi ngi ci biir kër yi. Yéen soxlaatul ngeen di takk jabar, soxlatul. Yow ku ma daan àndal guddeeg bëccëg, xanaa ba nga demee bay war a tëdd ak moom sa yaram war naa daw, sa xel dem ci man. Mais yow bu la sama àq dalee doo baaxle. Te billaahi wallaahi lu ma la ñaanal dalay dal, di nga ko gis.
Dieynaba ku baax yaa ko xam, mais moom lañ tudd ba kër gi yëngu, man xawma ko. Comme loolu yéeneem la, wax dëgg Yàlla lu indiwaat stabilité ci sa biir ménage, loolu lu baax la. Ci moment que dañuy bokk liggéey, loolu moom jarul sax nga ci xaar muy yàgg, ndax diine maye na lool. Boo mënee am ku la ñaan, parce que ñaan fi lañ ko fekk, dëgg la, ku la ñaanal ci sa biir ménage, Yàlla gën leen a boole, gën koo dëgëral. Ku la ñaanal ci leneen nit loo xamante ni ndam nga ci bëggu, safaan bi daal mooy def nit lu bon, dem ci fitis wala liggéey nit ndax soxore ko, ndax iñaane ko, te bàyyi woo benn yoon xel bàmmeel. Billaahi bàmmeel am na, yomal xayaamit am na, dinañ taxaw bis ci kanamu sunu borom. Ndéem fii moom ëttub àtte mas ma la Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu bind te dara umb ko, dara dara umb ko. Fa man yaxmal misqaala jaratin charan yara wa man yaxmal misqaala jaratin charan yara. Lu mu tuuti tuuti ci lu baax, lu mu tuuti tuuti ci bon, umpul subhaanahu wa taala. Te di nga jàkkaar, di nga ñegenaayoo sa ndajoor bii bis. Ndeem noonu la demee nag, te àdduna moom munta ñàkk yu bon. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na li nekk loo xamante ni seen njëglaay la, ngeen jóge fi histoire coow seytaane dëddu leen abadan. Man daal loolu mooy sama yéene, mooy sama bëgg-bëgg sa digganteeg Fayal, parce que maa la yar, xam naa la, te Fayal it xam naa ko bu baax. Xale bu yaru la, xale bu baax la, mais nit a bon rek.
Demba, soxna saa ngi nii, Fayal la tudd.
Fayal, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Vraiment bëgg naa nga dimbali ma si moom ba ñu nekkaat benn gannaaw Yàlla. Moom sama xarit la, sama confidente la. Lépp lu may wax ci àdduna ñu war jëm sama wàllu liggéey, wàllu àdduna, moom laa ciy waxtaan. Moom rek moo may mere ma yëg ko. Tollu ma woon nii, mais damaa jeex ndax mere bi ma mere. Waaye nag gannaaw ba nga xamee ne ma du moom moo tax ma indi ko fii, bëgg rek nga jàppale ci si waslu si àq.
Soxna si, man maa sàkk woon ngeen ñëw wuy si ma. Gis nga Massa mi dafa nekk nit ku baax, nit ku fonk nit, nit ku fonk daal doomu aadama, nit ku ma xeebul benn yoon. Moo tax lépp lu mu dugg dama ko si jàppale bu baax a baax. Massa, maa ngi daal nga 50 yi ma la waxoon.
Waaye dina ko.
Nga seen diggante bi du dara lu dul def-def.
Sëñ bi def def, est-ce que mën nga ñoo wax kan moo ñu ko def?
Loolu sàkkul ngeen koy xam. Gis nga ki def lii dina jëfru taxaw seen wet wax leen lépp, te ki ko def ku leen jige la.
Comprendre ma, nga ni ki nu def def lii.
Dama ne la ki ko def ku la jige la, te dina jëfru taxaw seen wet wax. Feeki fan dina ñëw jëfru ci seen kaw wax, ngeen xam ki mu doon.
Incha Allah.
Soobee Yàlla sunu borom.
Jërëjëf, jërëjëf. Weexal bi ñaata la?
Massa, yow sama doom nga, laajuma la dara. Li aaju
Bariwul.
Jërëjëf.
Merci boy. Mais nag copain, tey moom def naa loo xamante ni sunu aada la bokk. Sama digganteeg Fayal daf ma jaaxal, tax yóbbu nañ ma si ab benn mara, ma toog ak moom déglu ko. Man yooyu sax d'habitude duma fa dem, mais comme ñun ak suñuy coutume moom da ko war a respecter. Mais par rapport ak li ma wax, nee na ma def def la, am na loxo bu ci laal. Révélation de taille bi nag mooy nee na ma ki ko def ku ma jege la. Affaire bi jaaxal ma trop. Man awma ku ma yéene lu bon, papa. Kon en retour kan moo ma war a mën a yéene lu bon man ak Fayal? Sama xel bi dafa tukki, tukki na, xalaat naa ba sonn.
Xaw ma ban sëriñ moo la wax loolu, xaw ma it fu mu bokk, mais jàpp naa ni kooku yàqkat la. Noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Yaa ngi sa kër? Waaw, d'accord, maa ngi ñëw. Ok. Sëñ bi, man de wax dëgg Yàlla maa ngi jéggalu ci bett bi ma la bett, ndax jàpp naa ne yow kilifa nga. Kilifa balaa ngaa ñëw ci këram di nga yëglu, waaye dafa fekk ni dama jaaxle te it dama sonn. Dafa am soxna su may bëgganteel. Benn waay day moo ñëw bëgg a foqati ki ma bëgg, ki ma yàgg a rêvé mu doon suma soxna. Fu ne dugg naa fa, lu ne mën naa ni sax def naa ko ndax bëgg gi ma ko bëgg. Man daal Bu ma koy wax sax damay am lu ma metti, ndax mën naa ne dañ maa jaay doole, ñu foqati ko ci man, koo xamante ni mën naa ni sax moo ma ëpp alal, ñu beddi ma, dëkkal ma fu ma dëkkul, waxal ma lu nekk ngir ñàkk gi ma ñàkk. Di ma jaay doole, di ànd ak moom, di ma ñaawal. Moom daal lépp loo xalaat ni buñ ko defee sama xol tàng ci rek, ñu ngi koy def. Loolu jaaxal ma, metti ma, sonal ma tamit. Ba tax na moo tax ma ni xaaral ma sol suma dàll ñëw seet si la pour ñoom ñaar daal lépp loo ma ci mën a jàppale ba seen diggante def nii, am naa ci yaakaar ci yow. Loolu daal moo doonoon samay tànk tey.
Bu jaaxle, dangaa ñëw fi nga war a ñëw, te dangaa war a ñëw sa kër. Sa aajo bépp dina faju. Ndaw si nu mu tudd?
Ndaw si day Fayal la tudd.
Ki koy bëgg nu mu tudd?
Massa.
Te yow yaa bëgg a jot ci ndaw si?
Man maa bëgg a jot ci ndaw si.
Bëgg ko mu tàqali ko waa jooju. Mel ni safara ak jaas. Mel ni xaj ak muus. Dina am. Tural fii tudd ndaw si ak turu waa ji, nga tifli ko ci biir. Gis nga biteel bi, lu muy tuuti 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 tuuti, ni la amee solo. Xam nga foos?
Xam naa ko.
Dangay dem nga tàbbal ko ci. Te boo ko tàbbalee pare, bul geesu. Te gis nga biteel bi, lii fii lay des, parce que ndaw si turam laa soxla ak turu yaayam, parce que yaayam moo ko nàmpal, parce que lépp ci soow mi lay jaar. Dinaa fexe ba mu nekk ak yow suba ak ngoon, nga takk ko mu doon sa soxna, te dinaa ko récupérer jox la ko.
Incha Allah.
Biteel bi nag fii lay des, danga ci ñaan sa soxla. Danga si tudd sa tur ak turam, nga ñaan ci li nga bëgg ak turu yaayam.
Sëñ bi, man de wax dëgg Yàlla. Man de wax dëgg Yàlla, bëgg naa lépp loo ma mën a jàppale nga jàppale ma ko. Ndax xëy na dama amul wéeruwaay rek moo tax ñu bëgg maa néewal doole.
Da doon dem.
Beneen bi si topp mooy dama gànnaayewul woon xaalis, waaye incha Allahu rabbi su Su lépp matee rek, dinaa la indil sa xaalis ci kàttanu Yàlla.
Papa, man kenn duma amee te benn mbir laa lay xamal: boo ma fayul, lépp a yàquwaat, dellu fa mu jóge woon.
Baax na, baax na. Ndax li tax mën la yàqkat la, su waxee ni la ki la def loolu, maanaam ku la jege la. Frère, bul fàtte ni man ak yow, depuis bi ñuy xale ba tey ñooy ànd, ñoo defandoo lépp. Yow lu ma xam xam nga, yow loo xam man xam naa. Kon sa xel bu gàttee, sa xel war naa mën a jub ci man.
Non.
Ah mais si.
Papa, papa, génnal.
Parce que faw ñu waxante dëgg.
Non, defal naa.
Faw ñu waxante dëgg.
Wuy ma, bul ma dugal foofu, s'il te plaît. Yow, man je te connais. Ni ma xamee sama loxo bi, noonu laa la xamee. Sama xel demul sax si yow. Bul sax xalaata ci loolu. Man yow am na nu ma jege. Nit mën na laa sori loolu fekk jege na la. Nit mën na laa jege lee loolu fekk sori na la. Am naa ay mbokk, Fayal am na ay mbokk. Lu tax xalaatuma foofu? Non, bul dugg foofu waaye frère.
Dama bëgg nga xam ni encore une fois, man ni ma la jegee, amul kenn ku la ko jegee.
Mais bul xalaat sa bopp, s'il te plaît, s'il te plaît.
D'accord, waaye it li mu wax duma ko dàq. Ndax li tax man la duma ko dàq mooy, frère Aïssa, lépp loo xalaat ci lu bon yéene na ko Fayal. Non mais si.
Papa, évite de citer des noms, s'il te plaît. Moom si jëmmi boppam waxuma benn tur.
Mais man may tudd tur parce que li ma lay wax dama ko teg fu leer.
Aïcha, xam naa ne verbalement mën na yàq sama xelu jabar. Non mais mystiquement, non, sama xel demul ci Aïcha, s'il te plaît. Bul yàq sama xel, s'il te plaît.
Lu taw a xam dafa yàggul, sama wax du guddee.
Nee na ma yàggatul dara, dëgg bi dina feeñ. Man nag maa ngi toog di xaar.
Moom sëriñ bee la wax loolu?